Ni ko rapporteur bi waxee rek, xëy na dafa ci am aspect boo xam ne rek xëy na dafay baax rek ñu baamtuwaat ka. Moo di plateforme bi daje la boo xam ne kuréel boo xam ne Ndar a ko tax jóg. Te boo nee lu tax Ndar tax jóg, ñépp a ciy bokk. Am na ay politiciens ak fu ñu mënti bokk, nga nekk opposition, nga nekk pouvoir, ak na nga bañ nekk fenn. Am na ci ñoo xam ne ay association lan amee, am na ci ñoo xam ne société civile, ñoo xam ne ak ñoo xam ne sax rek seen bëggum Ndar, wante seen doywaay tax na kenn du wax Ndar te boole woo leen ci. Xam nga kon lu mel noonu bu ko tëddee, day bëgg jaar fi nga xam ne lépp loo xam ne day rafetal ci démarche. Ñépp dégg nañ fan yépp, duñ ci dellu si waat, ñu naan Faidherbe, statue bi nañ ko dindi, ñii nee na place Faidherbe nañ ko dindi, soppi tur wi. Mais bu ñu seetee ne soppi turu koñ yi doorul tey bi ko nit ñi di wax boobu ba léegi, dégg nga, conseil municipal bi ak maire bi ñi koy def, waxuma sax maire bi ak maire yi ko fi jiitu. Kon ñu xool ne problème la boo xam ne du problème bu yomb, ndax Ndar bokkul ak dëkk yu bari ci sunuy rapport yi nga xam ne am nañ ko ak France. Ndax ci sunu histoire xam na ne et lii nga xam ne am na fi mu di signaar yi nga xam ne lu ñuy def boole leen ci wone que ne suñu histoire la bokk. Ñëpp xam nañ ne signaar yi doomu tubaab yi li ñu amoon ak ñi ñu ñuul yi la. Bu ñu seetee tamit, bari na ci loo xam ne fii ci Ndar ba tey buñ koy wax ak ci taax ak yépp, tubaab yi ñoo ko fi defoon. Kon jaxasoo woon nañ jaxasoo goo xam ne te ba léegi am ak ñoom rapport ba xam ne Ndar li mu am ak ñoom rapport bokkul ak dëkk yu bari lu ko am. Yooyu yëpp nag, kon bu ñu seetee, mbirum caadaa ngi ci, mbirum histoire a ngi ci, mbirum lépp a ngi ci, mbirum économique, mbirum politique la, ni bu diplomatie la. Ba xam ne nag aspect yooyu yëpp, pour ñu mën ko def, fokk ñu jël ñoo xam ne seen xel màcc na ci loolu, ñoo xam ne ñi ngi Ndar ak ñu bëgg Ndar, nga xam ne dañuy dajaloo waxtaan ci, seet ba xam léegi lan la ñuy def. Bu boobaa li ñëpp décidé ñu defandoo ko. Nan lañ koy defee? Moo di waxtaan wu yaatu. Ñëpp nag duñ ci mën a nekk, wante danañ ci def noo xam ne buñ ci waxee wax ci, dana mel na Ndar yëpp wax nañ ci. Mu ngi ci pàcc yëpp, ci pàcc yëpp, ku si ne yooyu ñu wax yëpp, ku si ne màcc nga ci pour ñëw waxtaan ci. Loolu nag mënuñu ko def te ki nga xam ne moom rek moo mën changer tur yi wala changer place wala rue, mu di conseil municipal bi nga xam ne maire bi jiite ko. Kooku kenn mënu ko def te yëgoo ceeg moom, kenn mënu ko def te àndandoo ak loolu. Looloo tax muy mbir moo xam ne et ndokk ba nga xamee ni ci conseil municipal bi nga xam ne moo mujj, ñu bokk ci kuréel bii di plateforme bi, posé nañ ko fa, et maire bi ak conseil municipal bi xam ne d'accord nit ñi ne du mbir moo xam ne conseil municipal rek a koy wax, du koo xam ne maire rek a koy wax, ndax waxtaan wu yaatu la ba xam ne loolu danañ def. Li ci wér nag moo di ak ñiy wax yépp, ñi war a wax dëgg, ñi war a décider mooy Ndar. Loolu nag duñ ko bàyyi ak kenn. Lu ñu koy defee fii lañ koy waxtaanee. Moo tax boo seetloo ñi fi toog ñëpp, te ku si ne mat ka déggagu leen kenn génn ci benn télé wala génn ci benn rajo wax ci, ndax daf ne am naa ci kàddu, wante du sama kàddu rek ay dem, fokk mu doon lu nu waxtaanee ñun ñeen la. Looloo tax plateforme bi, comme que looloo ko yëkkati, dégg nga, ne nanu toog waxtaane ka bu lii paasee nag, ndax lu nu dooroon liggéey boobu ba léegi la, dégg nga, mais Covid bii, mbas mi téenu, moo di seet Ndar problème yi fi nekk yépp, seet tamit ci suñu xalaat ak ci suñu mën-mën lan lañ mën defee ensemble ci booloo pour que dëkk bi et doon li nga xam ne ñun ñëpp moom lañ bëgg, mu di dëkk boo xam ne bu bari naataange, dëkku jàmm ak dëkku salaam.
Merci. Est-ce que amul ay questions?